Salaamaaleykum téléspectateur internet bu inforewmi.com. Mbokk yu mel ni rek delluwaat nañ tam seen jotaay bi nga xam ne moo di Kàggu Mag Ñi. Mbokk, Kàggu Mag Ñi dellusiwaat fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12. Mbokk yi, boo ñëwee en face terminus Tata 2 bi, moo xam 26 bi wala 25 bi itam, wala itam boo ñëwee ba ci école publique bi rek, sa xel dina dellusiwaat bu unité 12, sa xel day dellusiwaat ci jëmm ju baax gi lee di Sëriñ Tafsir Thiam. Sëriñ Tafsir, balaa ñoo def dara, ñu ngi lay wax rek asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, ñu ngi leen nuyu, di la gërëm, di la dalal, di la wax bismillah si Parcelles Assainies unité 12, si daara Sëñ Tafsir Thiam fii, incha Allah, bismillah.
Sëriñ Tafsir, mu mel ni itam tey ñu ngi dugg ak yow ci wàllu pajum cosaan, paju cosaan bi nga xam ne lu yitteel askan wi la. Sëriñ Tafsir, gis nañ tey li nga xamante ni moo di tey da ngay dégg ñu naan la ndoxum siti, da nga koy dégg ñu naan la ay jàngoro Kajoor ak kurobat, ñoo xam nañ ko tuddee, ñëwaat ne la hémorroïde. Waaye dama koy wax lu bare bari, dañ naan la loolu yëpp nag, loolu ñu ne ñoom ñoom ndey gi. Waaye tamit mu mel ni néew kàttan da cee nekk, mu mel loo xam dañ ko war a développer tey, gën koo yaatal. Sëñ Tafsir, ñu bëri dañuy ñëw taxaw rek ne la damaa am ne néew kàttan rek, bëgg faa yem. Ñu bëri nag ñu ngi traité néew kàttan, mais duñ ci gis résultat. Jafe-jafe bi dañ koy gis lu ci bëree bëri, ñu ci bëri dañ ciy daanu. Yow tey lan nga ñu ciy indil ci yooyu?
Waaw, sëñ Muntaxa, ñun faj, damay wax toujours suñ commencement mbir lépp asraar la, alquran la. Faj bii ñuy faj nii, di ciy teg faj, di def ay hémorroïdes ak yooyu, alquran lañ koy mooñee. Li fiy ñëw bis bu ne si pharmacie bi, nga xam ne pharmacie bi mu ngi fi, garab yëpp ne fi. Hémorroïde ak siti ñooy ndey jàngoro yu bëree bëree bëri, ñooy seen ndey. Ndax li ko waral mooy foo fekk borom day dem ba mu yàgg, ndax hémorroïde si biir lay ne, fi ñam mi waroon a jaar ba jàll mooy fatt. Nga gis borom seere, nga gis ba mu yàgg borom dana ko génnee sax, mu koy génnee si kaw léegi, au lieu que mu génn suuf wala muy génne ngelaw lu bëri. Loolu yëpp dafay am te hémorroïde ko waral. Dafay génne ngelaw lu bëri, wala moo xam ne bi si kaw air bi léegi comme ni foos di mel, nga xam tuyau bi nga ciy def, nga xam ne aération bi la génn, noonu lay mujj mel. Borom gémme ngi xasaw, fu mu toll mooy xasaw. Hémorroïde da koy def, day seerloo nit, day dem ba néewloo kattan nit. Nga xam ne borom fi mu nekk nii, li ko waral mooy hémorroïde bi mooy yàq sa di mooy yàq élément yi nga xam ne moo waroon kii, ndax doomu aadama sëy élément la. Siti si kaw lay nekk, waaye dafay jàpp der, di jàpp deret, di tàng yaram. Nga gis kuy dem ba mu yàgg tànk ya xar, gis koo xam ne day dem yàgg bët ya xonq, gis koo xam ne day dem yàgg bopp ba bay di ruus. Loolu lépp siti da koy def. Waaye traitement am na fii, incha Allah, si pharmacie bi. Am nañu ay diw yoo xam ne spécialement pour yàq yax yu métti, diwam la. Ay diw yax yu métti, fépp fu yax di métti, dañ koy yónnee fi bitim réew. Am na yoo xam ne pour bopp bu am na ko amul kawar la, ba bitim réew dañu fay dem. Am na yoo xam ne bi ndox am siti, hémorroïde boo xam ne sunguf la, waa bitim réew sunguf bi la leen yónnee. Yépp boo ko jëfandikoo, incha Allah, da ngay wér si jàmm salaam ba mel na nga melaatum. Damay wax ne man de yaakaar naa ne fii léegi dañu am 10 at. Su fekkoon liñ fi nekkee duwul normal, jógee ko nañ bu yàgg, ndax Ndakaaru kenn du lekk seen xaay bu nu toog sa benn barab. Boo lekkee seen xaay ñaari yoon, ñetti yoon, gisuñ li nga bëgg, dañ la fekk na la ma ne yaa lekkoon sama xaay bi, jox ma sax ma xaalis, incha Allah.
Waa kay, néew kàttan, wax nga ci hémorroïde, wax ci siti. Hémorroïde, li nga xam ne moo di néew kàttan laa bëgg a dellu si waat, sëñ Tafsir, mu nekk loo xam lu doy waar la. Dégg nañ léeg-léeg ñu si bëri néew kàttan beeg takk xala bi dafa mën am na ñoo xam ne bañ naan sax rab da cee dugg. Lu ci bëri, ñu ci bëri du ñu xam lan moo leen tey. Ñii dañu dem ba mu yàgg ñu leen amatuma kàttan ci biir néegu sëy, te loolu bëri na léegi ci biir kër yu bëri bëri.
Waa sëñ Muntaxa, ñun loolu sax dañ ci jàq. Xale yu ndaw ñooy ñëw na dañoo feebar. Xale yu ndaw, 30 ans, 40, kooku warul am néew kattan. Kattan lañ ko war a fexe kattan. Borom 40 ans warta ñàkk kattan. Borom 80 war na war sax war na am moo ko war a manqué, waaye borom 40 ans warta, kooku feebar la. Nit ñi dañu jaawale néew kattan ak feebar. Xale bi ndaw bi dem am 40 ans, loolu kii manqué si moom feebar la, waaye du néew kattan, ndax mi ngi amee kattanam. Kattanal sëy mooy doole, borom day am force. Waaye loolu nag comme amatu ko, feebar la bu ne si moom. Waaye leen da koy waral. Yii dañuy foyee seen bopp, ñii dañuy def jigéen ju ñu gis ne ko sa tubéy sa séer bi loo oddoo, ñii dañuy caaxaan ak jabaru jàmbur, ñii àndoor koy waral, ñii liggéey ko waral, ñii rab ko waral. Lii lépp dafa am yoo xam ne feebar moo ko waral. Am na koo xam ne bi néew kattan gi ne si moom, mi ngi sababoo si dafa sëy ak jabaru jàmbur, fekk borom def na si moom loo xam ne bi kenn du ko laal. Am koo xam ne doomu jàmbur la sëyal, def na si moom kenn du ko laal. Am koo xam ne bi dafa foyee boppam, kum jot sëyal, moteur bi war a daw 100, nga di ko dawal 200, bu yàggee day kuule. Kon loolu yëpp daf ci am, waaye yëpp bu borom ñëwee wala mu téléphone ñu ak fu mën a nekk, bu ñu ko xoolee xam ne kii lii moo dal si moom, danañ ko wax nag nangam ak nangam nangam koy faj, incha Allah.
Mais ñu ci bëri dañuy wax ni la dem ba nga xamante ni la koy doxal dem na ba nga xam ne panne na, xëy na am ñoo xamante ni dem nañ ba benn jamono doole gañu amoon amatuñ ko. Pour dellu si waat ko, ñu ci bëri mënuñu d'accord ni xëy na tan rek calmement rek la ñuy joxe, waaye traité ko bu mu wér moom lu jafe la.
Xam nga nag li Yàlla def moom, defaat ko dafa jafe. Ku la wax mën na ko, dafa lay nax. Bindab Yàlla mi ngi mel ni oto bi paan, mécanicien mënta fexe ba def ko ne ko tubaab bi defe woon, daf say defar rek, waaye ni ko tubaab bi defar mënta nekk. Yàlla itam li mu defar ba pare, ki sàggan ba mu paan mënoo ci dara. Liñ man mooy defaraat ba borom mën see dox soxlaam.
Nga xam ne borom dana ci mën a dana mat. Gis nga sëy, gis nga damay wax nit ñi, mën ngaa am immeuble, am oto bu rafet, am kër yar gu rafet, waaye jigéen ñi heure boo demee ba mënatoo ñu bala fi dem seen yoon. Moo kër gi rafet gi amuñ soxla, oto bu rafet bi amuñ soxla, yër yu rafet yi amuñ soxla. Li ñu am soxla mooy góor nga, borom kër nga, na nga mën góor. Góor day mën góor. Soo mëntul góor ñu bala fa, wala fu ñu toll wax la ko, amuloo ñu njëriñ ci kër gi. Waaw. Waaw, kon.
Waaw, ki ñu takk xala nag moom, ki ñu takk xala loolu, waaw.
Moom yëfi xam-xam la bu ñuy def. Xam-xam ba ñuy def nag dañ koy tekkee rek saa si. Kooku moom du yàgg, benn jaag bëri benn fan, ñaari fan mu dem yoonam. Da waaw, xalam jafewut, incha Allah.
Loo xam nag ci ki nga xamante ni day faral di ko wax, day faral di ko amee muy bopp bi metti. Am na ñoo xam ne seen jàngoro la, am na ñoo xam ne dañu naan la borom bopp la, am na ñoo xam ne xëy na bopp bi léeg-léeg de temps en temps mu daaneel leen.
Sëñ Muntaxa, damay wax ne ñaar yi nii, bu fekkoon nga xam nit ñi wóor nañ, mën naa d'accord nit ñëw ma faj la ba nga wér nga dem. Muy bopp buy métti ak biir buy métti ak hémorroïde siti yi, mën naa ko garanti, waaye nit ñi dañoo wóoluwul léegi. Koo si faj ba dem ba wéree dem yoonam.
Da nga ciy am ay exemple wala?
Jeex. Am na ñoo xam ne bi seen yaay yi ñu fi indi woon France la doon fajoo. Def na si ay millions. Bi mu ñëwee fii li ñu ko laaj dara, waaye fayuñu loolu ba léegi te wér na. Te ku ba paase ni mu dem ba France nga ñëw si borom, borom mu laajul lu mat 20 junni dafa yow. Xam nga lu caaxaan la.
Loolu yéeme na.
Moo tax nit ñi mënuñ fay sëriñ. Sëriñ daal buñ jàqee lañ fay dem, buñ demee ba docteur ba jeexal lañ fay dem. Waaye sëriñ moom feek ñi ngi am dara duñu dem sëriñ.
Waaw, ki nga xam ne day faral day yomb sonn, da koo yomb, maanaam lu mu def sonn, bu yéegee ci escalier, ñaari escalier sax daanaka day di xab di àpp noonu.
Feebar la bu ne ci yaramam bi moo andi feeñ sonn boobu noonu. Feebar bu ne ci yaramam bi la ñuy faj ba mu wér. Du question jëmm, dafa am feebar boo xam ne moo waral loolu, ndax li daan am doomu aadama dafa am lu ne ci moom loo xam ne da koy may kattan. Foie bi bu amul te kattan, bu mëntut a dox, day am problème. Loola nag ngay faj ba mu wér, ba nga xam ne bi boobaa borom bu dana mën a dox. Feebar boobu ne ci yaram bi mën a loo ko, moo ko andi loon, incha Allah moo ko andi loon. Boobaa loolu la ñuy faj ba mu wér, ndax nit ki bu xasee ba feebar day wàll morom ma. Mi ngi mel ni prostate, day dem ba mu yàgg day wàll saw mu bëri, te fekk la ko waraloon prostate. Hémorroïde day dem ba mu yàgg day wàllu ngóora, fekk hémorroïde ko waraloon. Siti noonu, yooyu mooy feebar day wàll morom ma. Te loolu yëpp bu si wàll morom ma, ndax fi jëmm ji jenn la, feebar bi ci dugg lu mënti kaa dugg rek, bu boobaa fu jàllee rek day jàll feneen, incha Allah.
D'accord. Waaye gis nañ ñi nga xamante ni léegi bu ñu demee tuur ndox, dem ci wanag ba tuur, balaa ñëw egg si dem tuuraat ndox, loolu ban xeetu jàngoro la?
Loolu lu ñuy tuddee salas dana koy wax, salasul bawli, mooy koo xam ne foo toll da ngay toqal. Dañuy dem sax bi islam dootul la bàyyi nan la del jàpp foo toll, boo julli jotee rek jàppal, ak même bu sa bi ñëwee nga dem julli. Ma islam loolu lay may, ndax li ko war loolu sa salasul bawli da di ko kii nag dana koy waral, prostate danay waral loolu, diabète dana koy waral. Nit ki danay am tension itam ba mu ëpp, nga xam ne at jëmm ji at ko mu waral ko. Waaye yëpp da koy waral, incha Allah. Waaye da yëpp incha Allah dañ koy traité ci pharmacie bi ba nga xam ne bi lépp lu borom nekkoon day dellu saat, incha Allah, jàmm salaam.
Oustaz Tafsir, daan nañ gis ngay traité ñi nga xamante ni xëy na dañ naan la ay mag lanu, moo xam soxna yi nga xam ne dem nañ ba nga xam ñoo ngi dugg ci buntu néegu sëy, daanaka may nañ leen sax, mais lu tax seen sëy xaw a yéex tuuti, maanaam di tooyal lal, maanaam ñu baal ma rek, maanaam ñi nga xam dañuy saw lal pour nit ñi gën a mën a xam.
Loolu am na, dañuy am jigéen ñoo xam dañuy dem bay bëgg a sëy ji sax, te mag ñi dañ daan wax ne jigéen bu la sawee lal nga faatu, moo tax góor ñi ragal ko, waaw.
Mais oustaz, loolu am na.
Loolu la góor ñi ragal, moo tax góor ñi duñu leen takkuy sawlal. Te dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba mat jànq di sawlal. Loolu nag dafa am lu koy waral, àndoor da koy waral, affaire seytaan da koy waral. Dañ lay faj ba nga wér ci baaxu Yàlla yonent ba nga xam ne bi incha Allah am nañ ci ay cas. Am na jigéen ñoo xam ne bi ñu dañoo dem ba nga xam ne dañuy bëgg a sëy, ñu ñëw fii si ñun na man di sama doom takk nañ ko, day sëy ji te def nangam ak nangam. Waaye am na solution boo xam ne bi Alquran mooy fondement bi, mooy bopp ba, dañ la koy fajal ba nga wér incha Allah ci baaxu Yàlla yonent bi.
Mais loolu lan moo koy waral?
Waa léegi man la àndoor da koy waral, def def da koy waral. Da nit ki dañ la bëgg jabar nga bañ, mu def la loo xam ne bi foo toll da ngay génnee deret, foo toll da ngay génnee deret. Gaa ñaa ngi koy liggéey ci mbott rek, fuy taa rek, nga xam ne borom fu mu toll.
Mais oustaz, lu doy na waar.
Waaw, sëriñ ci moom dañu ñu mel ni man dañoo bëri.
Moom mais ba oustaz Tafsir du def loolu moom?
Ah, oustaz Tafsir moom dafa tafsir muy defar la bëgg, waaye muy yàq bëgguma ko. Man daal dama bëgg yàq di yàq may defar, incha Allah loolu laa bëgg defee. Bëgguma yàq moom. Yàq dafa yomb, yàq du tiitar, yàq du tiitar, defar mooy tiitar, defar a jafe, waaye yàq jafewut.
Macha Allah.
Waaw.
Yow soxna si, soxna yi tamit dañuy gis ngay jëflante ak moom ci ay traitement yu bëree bëri, macha Allah, di leen ci dimbali, rawate ñi amee soccet. Parfois ñu ci bëri duñu xam ban xeetu jàngoro la leen dal, fekk soccet leen dal.
Dafa am jigéen ñoo xam ne bi même duñ nangu, duñ mën a sëy seen, bu leen góor takkee itam duñ nangu sëy ak moom, ndax dafa am luy tafu seen kanam. Loolu danay dem topp jigéen ba bu ëllëg sibit day bañ sëy, du bëgg jëkkëram sëy ak moom, ndax heure bu sëy moom day am problème. Da nga gis ku sëy si kër ba noppi, jëkkër ci jàmbat na diw sàngam ne nangootu sëy ak man, fekk feebar la bu ne si moom. Dañ koy dindi ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne bi incha Allah dafay seey. Bu seeyee borom dana am jàmm salaamam. Am na ñoo xam ne bi dañoo yor jikko, dafa am si arab lu muy tuddi ratuba ak yabusa. Góor ñoo xam ne bi seen deret dafa ow, Bëgguñ jigéen. Dafa ow, bëgguñ jigéen. Ak jigéen ñoo xam seen deret dafa ow, bëgguñ góor.
Mais lu waral lool ci côté góor ñooñu li ngay wax noonu?
Li ko man la feebar la boo xam ne loolu mooy tudd la ñuy tuddee ratu ba lu yaram nga am na ko xam ne dafa tooy ba du doy lu jigéen. Yal na Yàlla musal ñu si. Baaxut, bu yàggee da dugg ci leneen. Am na góor ñoo xam ne am na jigéen ñoo itam noonu lañ mel ba duñ doy lu góor. Waaye yëpp façon feebar la yu ne si nit, dañ koy dindi ilimi. Nit daal li baax si moom mooy wasatiya, mooy diggu doomu. Xayrul umuri awsatuha, waaye bu ëppee du baax, bu yësee du baax. Incha Allah.
Ñu ñëw nag ci soxna yi nga xam ne ba léegi ñoo ngi ci taxaw, ñi nga xamante ni nag dañu doon am soxna doom ba mu yàgg taxaw, daanañ am, ak ñi nga xam ne mës nañu am. Loolu lan may war li di mel ci ñaari xeet yooyu?
Waaw, sëñ Muntaxa, gis nga doom loxo Yàlla si nekk, waaye dañ koy ñaan.
Mais dafa am ñoo xam ni contrat lañ koy signé de.
Maa ngi ñëw, dañ koy ñaan, parce que bu fekkoon duñ ko ñaan, yonent Yàlla Ibrahima du ko ñaan. Xab yonent Yàlla Zakariya du ñaan hab li min ladunka zurriyatan tayyiba. Lu ab yonent ñaan lu dagana ñaan la. Nit ñi dañuy jaawale mbir. Bu fekkoon nga xam ne dañ naan dañuy bàyyi dogalab Yàlla, kon ab yonent du ñaan loolu. Te itam Yàlla ba muy wax Ibrahima daf na may nañ ko. Woo xam naa lu Isaaq yokku, may nañ ko doom. Kon doom Yàlla daf koy maye, cadeau la. Waaye dañ koy ñaan Yàlla itam, boo ko téye am. Boo ko ñaan Yàlla, Yàlla mën la ko may. Am na yoon yu ñuy ñaane Yàlla doom, incha Allah ku ko def Yàlla dana la wërsëgal doom, kenn amu ci garab. Ak lu gàllankoor ba rab da koy def, àndoor da koy def, liggéey da koy def. Nit na nekk nit itam sàgganee boppam ba ngelawu seytaan dugg ko fatt pa doom du fa dugg. Mooy tax xale bu ndaw lu mu doon doon ndaw dee ko woddu, dee sol tubéy. Waaye léegi jigéen ñi ñu seen bàyyi sax rusuñu leen, ñemee nañu def taat ne seen kanam bàyyi. Seen bàyyi ji leen jur ñeme nañ sol lu gàtt, ñëw sa bàyyi toog si fauteuil bi, nga toog fii, mu sol lu gàtt loo xam ne wóor na sa bàyyi ji nii sa awri mi ngi koy gis, te duñu amuñ ci kersa. Kon nag seytaan du am kersa dugg si yow. Ku amul kersa mooy Yàlla, Yàlla du am kersa bu duma la. Waaye ku amul kersa wan sa bàyyi sa yaay sa ni am, seytaan du am kersa bu dugg si yow yàqal. Suñ mun tax moo tax loolu day andi gàllankoor yooyu.
Kon loolu day am. Waaye da ngay gis nag ci buntu néegu sëy yu bari bari, dañuy gis ñoo xam ne daanaka du góor ñi, am ñoo xam ne duñ ko mën a muñ. Dañ naan la par exemple tey bu ma la takkee, séntu naa ci doom, mu mel ni genre contrat la, force la. Loolu tamit day métti, benn blessure boo xam ne day nekk ci wàllu soxna yi tamit, loolu daf leen di déranger.
Xam nga nag du sa sarta, waaye boo sa amee mu neex. Doom du sarta sëy, waaye bu sa amee mu neex. Ndax kat li ko waral mooy soo amul doom yow, bu ëllëgee ku bu fekkoon sa yaay ni yow la mel amul la, kon kenn du la takk di. Kon fi la yem di. Moom itam bu yaay meloon ni moom amu ko, kon kenn du la takk di. Kon nag dafay rafet boo amee mu am keneen ñëw takk la, bu yàggee kat yi fi dana dox. Moo tax sabab lu gi baax na si, ut gi baax na si. Yàlla nag da te Yàlla def na nag man yahabu liman yasaa'u inaasan wa yahabu liman yasaa'u zukur aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yasaa'u aqiiman. Nee na may ko ma neex góor wala jigéen, wala may la ay seex, wala ma def la nga nekk jërmel, mooy ko amul doom. Waaye du tee da ngay ñaan Yàlla foo Yàlla tool, incha Allah, incha Allah.
Gis nañ tamit soxna yi nga xam ni bu ñu tollee diggante muy lu metti lool, bu ñu demee ba am yaakaar di dund yaakaar, ñu xëpp li ñu yor. Loolu lan moo koy waral?
Lépp seytaan da ko amul ko am, dafa am ku ñu tuddi Ummu sibyaan, ci jinne la bokk. Loolu mooy liggéeyam, yàq biiru jigéen rek mooy liggéeyam.
Ah, loolu doy na waar de, oustaz.
Yàq biiru jigéen rek mooy liggéey. Am na fanweeri xeet. Yonent Yàlla Suleymaan bi mu ko gisee daf ko bëgg a rey, mu ne ko Yàlla ma bind pour loolu. Gisoo gaynde yi ne ci àll bi, kéwél gu leen seen daw, pourtant Yàlla du leen ci duma de. Ah, ndox Yàlla ko bind pour loolu. Kéwél yàpp rek lay dutee, ndax day tax bu ëllëgee bu dee Yàlla duma ko, na tax nga doon dundee yàpp? Yàlla ko teg pour mu dundee yàpp. Ah, gisoo jën yi ne ci géej gi, bis bu ñu dem napp si ay ton yu du andi ko, ndax Yàlla dafa ñuy wax bu ëllëgee lu tax ngeen doon napp jën yi? Déedéet, Yàlla ñu bind pour loolu. Kii itam Yàlla ko bind pour loolu, waaye li am solo mooy day muslu Yàlla, ut loo xam day tax kooku du mën agsi moom, incha Allah. Boo mooy aaraat, incha Allah.
Oustaz, mel ni waxtu bi dab nañ, waaye balaa ñu du ñu mën a daaneel te du ñu wax ñaar yi gën a doy waar, muy cat. Cat da ngay wax catu gët am na ak catu làmmiñ am na. Loolu pour muslu ci lan nga ci mën a baaxee askan wi pour ñu mën cee muslu?
Waaw, incha Allah, li ñu leen mën a baaxee daal mooy nit na moytandiku d'abord. Gis nga boobu gis sa bitig bu seytaane dugg, bu sàcc dugg, tëj ko jakk, ñaan ci Yàlla. Waaye tëjoo bitig bi bàyyi ko noonu, amul gàllaaj. Nit na nga muslu Yàlla, na nga aaru, di jàng Fatiha, di jàng Falaxi, di jàng Naasi bala nga tëdd. 20 bismillahi rahmaani rahim benn nga di ko jàng, ayatu kursi 50 yoon ku koy jàng, Yàlla mën laa musal si lu bëri. Laqad jaakum rasulun, ku ko jàng 20 yoon ak benn si bis, Yàlla mën laa musal bis bu da nga mucc. Hasbunallahu wa ni'mal wakil nga di ko jàng boo ko mënee 500. Hasbiyallahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim nga di ko jàng 10 yoon. Bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul alim nga di ko jàng. Bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, nee nañ ku ko jàng ci bis, Yàlla dana la jañal 70 balaa yu na wàcc ko.
Alhamdulilah, tabarakallah, macha Allah.
Waaw.
Ah oustaz, xam naa dinañ amaat jotaay, ndax yow sa jotaay yaakaar naa ni addina bi duñ ciy doyal laay wax. Addina bi tabarkal nga di borom xam-xam, yaakaar naa itam diwaan réewum Sénégal xam nañ, rawatina bitim réew. Lan ngay tàggatoo ginnaaw si nga ñuy joxaat nag dig daje beneen jamono?
Waaw, incha Allah. Waaw, noonu la, incha Allah. Barab baa ngi nii, place baa ngi nii, comme daara jaa ngi nii, lépp a ngi fi incha Allah. Pharmacie bi lépp, clinique bi lépp a ngi fi, lépp lu ñuy faj daara jaa ngi fi incha Allah. Li ñuy jëfandikoo daal mooy tur Yàlla, Alquran, yokkul wàññeekul. Ku jokkoo ñun incha Allah dañ lépp lu ñu mën danañ ci def jàpp na yombal. Di nuyu ñëpp, di gërëm bi, di leen xamal daal wéeruwaayu mag bi daal mooy Yàlla. Waaye boo wéeroo ci na nga ut sabab. Gis nga nit loo baax baax, bu la sa ndey ak sa baay yarutoon, du mën doo maanaam àgg. Kon waaye Yàlla la bind, waaye mooy ci yow la ko jaarale. Rafetal sa waajur. Bëri na ko dem bitim réew kalukat waajuram la kal. Kon nañu rafetal waajur yi, rafetal dëkkandoor yi, rafetal lépp. Bu ko defee ñu dajeek Yàlla ci yërmande. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, di ko santaat beneen yoon di Serigne Tafsir Thiam. Mbokk yi, moom la ñu fekk si waatoon rek fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, en face terminus Tata 2 bi wala 26 wala 25 bi. Waaye itam mooy itam nga demandé école, nga laaj école publique bu unité 12, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone am baa ngi noonu rek affiché, 77 la 370 26 88, wala beneen numéro bi 70 707 18 18. Loolu mooy numéro am. Di ko ñaan la rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek na yaaxa, defal ko salaam, defal ko sax daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi. Waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi itam di ko santaat bu baax a baax itam, di gis daara yi nga xam ne taxawal na ko rek, lépp rek di jël Alxuraanu Karim di ko tabbal ci xolu tout tànk, di ñaan Yàlla saa borom bi gën ñu ko fayal. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com, ci wàllu éclairage bi, caméra bi sëriñ Baye Sidi, waaye itam ci wàllu réalisation beeg montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Solo, itam di ko beral cant ak ngërëm ak mboolem équipe technique bi yëpp ñu ngi leen nuyu. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.